Chérif, noonu nga ko waxee noonu la. Aliou Cissé dafa yaatal lii di tanière bi. Xam nga nag, nee na jàpp ne contexte fi mu toll moom moo tax, waaye li ñu mën a njëkk a jàpp mooy amul benn joueur local boo xam ne bokk na ci équipe nationale boobu. Daanaka ñoom ñëpp ci diwaanu Tugal la ñu nekk. Gannaaw Edouard Mendy, Alfred Gomis ak Seny Dieng, ñoom déjà daanaka ay habitué lañ ci équipe bi. Moustapha Name ñëw na. Beneen jafe-jafe bi ñu wax moo nekk côté droit bi. Sabali moom tamit jamono ji footballul, Gassama footballul. Léegi ki nga xam ne nag moom moo nekk gone gi nga xam ne moo nekk Ibrahima Mbaye, moom la indi ci équipe bi. Laaj nañ ko li nu mel, nee na daal polyvalence bi nekk ci équipe bi xëy na mun na ko jàppale.
Mën nañoo lire liste bi sax ñu xam kan.
Edouard Mendy bu Chelsea, moom sax la ñu def meilleur gardien bu UEFA. Yaa Alfred Gomis, Seny Dieng, Moustapha Name, Abdallah Diop Sima. Sima nag moo nekk Praga di buteur. Ibrahima Mbaye mi ñuy wax Abdou Diallo bu Paris Saint-Germain, Pape Abou Cissé Olympiakos, Kalidou Koulibaly bu Napoli, Cheikhou Kouyaté Crystal Palace, Fodé Ballo-Touré mi nga xam ne mu ngi doog a dem AS Milan, Saliou Ciss ak bu Nancy Lorraine, Idrissa Gana Gueye ñëw na, Joseph Lopy bu Sochaux, Mamadou Loum Ndiaye tamit dellu si na ci équipe bi, Crépin Diatta naam dafa blessé mais ba joué wul ci barrage bi nga xam ne moom moo nekkoon Ligue des Champions, mais teewul Aliou Cissé woo na ko ndax nee na ñaareelu match bi xam nga la set la fële ca Congo. Moom Crépin. Nampalys tamit dellu si na, Pape Matar Sarr ñëw na ci équipe bi, Sada Thioub tamit koo xam ne nit ñi di convocation jot na fa indi wax ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi titulaire, lu tax moom clubam titulaire fa muy ñëw.
Lay football moom.
Waaw, ca Angers lay football foofu ca France. Ismaïla Sarr tamit ñëw na, Famara Diédhiou, Boulaye Dia ak ki nga xam ne moo nekk Abibou Diallo, Sadio Mané ak Abdoulaye Seck bi nga xam ne moom ca Belgique la nekk.
Ci 25 jours, waaw.
25 jours. Ci loolu Aliou Cissé tamit ñëw na wax loo xam ne nag da ci tàppe point bu baax, mu nekk la libération des joueurs. Nee na africains yi la ñuy yàpp, loolu kenn du ko wax ci européens yi, kenn du ko wax ci américains yi, te jàpp ne na seeni joueurs yëpp dinañ ko jot. Même Crépin mu blessé dina ñëw pour staff bi xool ko ndax moom apte na pour jouer deuxième match wala déet.
Léegi préparation bi nu mu koy defee?
Bu métti lay doon parce que joueurs yi dañuy jouer samedi, dimanche, lundi la ñuy am benn jour daal d'entraînement la ñuy am. Aliou Cissé mu ngi naan ndax dina ko ubbil presse bi wala déet pour mu mun a teg ay stratégie am, ndaxte le premier septembre la ñuy jouer. Nee na c'est très difficile match début saison yi ak fin saison, club yi, joueurs yi nekk ci. Je crois que stade Lat Dior boobu fa la ñu amalee jogante bi, te bi ñu ko homologué yàggut. Wax ji ñëw na ndax Chérif, match bi c'est à 16h. Te 16h dafay tàng. Bind nañu FIFA, tontoogu leen ci li Augustin wax, mais Aliou Cissé jàpp na ne courant bu fa coupé woon xëy na loolu moom moo gën a tax affaire yi indi ay jafe-jafe. Laaj nañ ko ci Pape Gueye ak Sofiane Diop. Pape Gueye moo nekk le milieu terrain de Marseille. Nee na Pape Gueye, comme que mu ngi doog a am coach bu bees, mu ngi joué te gonel da ko bëgg a bàyyi mu intégré ba pare. Sofiane Diop nee na tamit ñu ngi koy topp parce que fédéraux yeeg gars yu bëri ñëw nañ.
Parce que ci taabal ji gis nañ fa staff aussi fédération bi, ñoom lu ñu fa doon def ay maître Augustin Senghor ak yeneen gars yi.
Augustin bi daanaka moom moo nekk sorteem bu njëkk gannaaw bi nga xam ne gagné na élection. Moom ñëw na wax ci lu bëree bëri. Lu ko gënoon a indi nag bokk na ci jongante ak tamit defaraatu stade Lat Dior bi. Nee na def nañ ci 650 à 700 millions de nos francs pour mu mun a taxaw, parce que FIFA am na yum leen wax, suuf bëggatuñ ko fa gis, moo tax à hauteur de 50 millions dinañ ko def pour def foofu gazon synthétique. Nee na nag tamit ki gën a mag daanaka ci Afrique yor wàllu terrain, moom la ñu jox marché boobu mu defar ko, te après dina ñëw. Nee na daal jàpp na d'ici octobre lépp dina baax, waaye match yi ñu jëm dina nekk loo xam ne tamit pelouse bu correct la fay fekk joueurs yi. Moom loolu dikk na ci, wax na ci, woo na tamit union nationale. Je crois que tey système bi ñu def changé. Aliou Cissé bi mu paree conférence de presse, resté na fa 30 minutes di discuter, di wax. Beneen approche la indi. Waxtaan ak journaliste yi, xuloog ñii sax, ñii dañ ma contre, ñii dañ ma lii ci off, mais après gars yi waxtaan ak moom. Je crois que style boobu ñu jël dina am yu bëree bëri yu mu indi. Tey moom la ñu gis daal benn fédération boo xam ne ak Aliou Cissé.
Unité bi ñu doon wax noonu ci autour de l'équipe nationale.
Bien sûr, loolu sax la ñu gën a fësal ñoom tey. Nee na il faut que tamit Augustin nee na bu ñu defee lu baax ñu wax ko, bu ñu defee lu dul yoon ñu dal su kaw, mais sànni xeer suñu kaw rek. Il faut que tamit unité bi, parce que nee na Foo jaar danoo war a dem Coupe du monde bi di ñëw, parce que Sénégal mënut a nekk première nation ci Afrique, bokk ci 20 premières yi ci àdduna bi, qualifié wu nañu. Bii dafa am solo, mais tour yi dafa métti. Aliou Cissé mu ngi koy wax, mu ngi naan Augustin yaay vice président bi, waaye nag na nga fexe ñu xam ñun nan la ñuy mën a xoolaat Afrique, affaire yi gën a yokk. Daanaka tey danoo ubbi sax affaire bi open, poser question, ubbi waat yeneen liste, ñëwaat. Tey daal beneen style la ñu giseen Aliou Cissé bu décontracté, maître Augustin Senghor pour répondre à toutes les questions des journalistes.
Tout à fait, loolu baax na ci beach soccer moom waxuñ ko fa.
Ankañ beach soccer wax nañ ko fa, vraiment exploit bi félicité nañ. Nee nañ léegi ñoom dañuy demee team Sénégal. Nee nañ lépp loo xam ne muy condition, muy moyen, def nañ ko fa, te yaakaar naa ne li nga xam ne moo amoon ci àdduna bi dindi nañ ko. Te ñu ngi suivre booy jàpp nañ ci. Wax nañ beach soccer, félicité nañ, wax nañ sax basket. Parce que nee nañ ñoom daal sport lépp la. Même Aliou Cissé wax na ko, nee na sportif de haut niveau warta am limite. Nee na moom day seetaan, day wax ak ñoom góor gi si Dieng, di féliciter ñoom Boniface, ñoom daal tey beneen.
Team Sénégal.
Team Sénégal ñoom daal.
Ndam yi commencé na comme ni ko waxee, beach soccer bi, Edouard Mendy tey.
Voilà, yooyu yëpp wax nañ ko fa. Edouard Mendy ñëw nañ wax ko fa, ndax nee nañ liggéey la boo xam ne bu continuer, boo xam ne daal noonu daal dynamique boobu la ñu bëgg a jëm ci la ñuy woo ñëpp, muy presse bi, muy ñëpp, parce que seen objectif mooy dem Coupe du monde. Mais tamit wax na ci poule Coupe du monde bi, nee na poule la bu xaw a métti, ndax poule boobu moom Togo, Namibie ak Congo. Le premier bu joué Togo, le 7 dañuy dem Congo, te boobu voyage beeg yooyu dina xaw a métti. Seen poule bi CAN bi nee na bu métti la, parce que ñoom ak Guinée derby la bu métti, ñoom ak Zimbabwe, Afrique australe jamono ji ñoo fa nekk équipe bu gën a boo xam ne bu taxaw la, ñoom ak Malawi. Nee na kon ni ñu xamul woon Tanzanie, ça peut être surprise, mais nee na Sénégal pare na ci côté yépp.